Yëpp di taalibe yi Serigne Touba, ñu ngi leen di ziyaare, di leen dalal, di leen yëgal ni wax dëgg Yàlla teraanga mënte weesu lii. Teral bi ngeen teral Serigne Balla ak njabootam, yëg na ko yëg boo xam ni wax dëgg Yàlla mënul lu dul di ñaan ci daraja yi waajuram woowu akub sëriñam, sëriñ bu mag bi, lu ngeen ciy xañtu Yàlla jox leen lu ko raw. Sëriñ Balla moom taalu sëriñ bi la woon, boo xam ni li tubaab yi wax uteem la woon, jëftukaayam la woon, boo xam ni liggéey ba mu doon liggéeyal boromam da koo jël mu nekk instrument ba ko ci doon jàppale, mu jox ko doole ju mu ko jàppalee, jox ko inspiration bu mu ko jàppalee. Bu liggéey ba yeggee kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, dafa dem làqutu ji ndax xam ni outil bi mu yoroon doon ko liggéeyal, kam ko doon liggéeyal làqu na, mu dem dëppaat ko, mu rituwaat ba Yàlla dogal mu dem fekki sangam bu tedd boobu di Serigne Touba. Kon nag Sëriñ Ahmadou Badiou, Sëriñ Mamor nee na mi ngi lay jox siyaare njaboot gi yépp, teg ko ci sa loxo, nga tegal ko ci loxo Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ni moo fi Sëriñ Touba, te wax ko ni ko moom ab taalibeem rek la, deful lu dul di déglu ay ndigalam fu mu toll, soxlawul dara, bëggul dara, lu dul di déglu rek lu mu ko sant, wala mu nekk ci loo xam ne nii bu ko ci fekkee dina mel ni daf ko ko sant. Xolam sedd na lool ci teraanga ji. Mi ngi jaar ci yow itam di ziyaare njabootu Serigne Touba gu tedd gi nga àndal. Kenn ku ci nekk bu ma doon a saafonteeg yow jox la loxo ziyaare la dina ko def. Mi ngi ziyaare itam borom xam-xam yi nga xam ne nii moom la yoon wi tànn, kenn ku ci nekk ca fa nga toll nga nekk fa expert, ñuy xalaatal yoon wi di dalal gan ñi ñëw ci màggalu sëriñ bi. Kenn ku ci nekk ñu jox la li nga xam ne nii moom nga soxla muy xam-xam, xam-xamu diine bu sell. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Ñu ngi gërëm itam taalibe yi nga xam ne nii ñoom ñépp bi ñu déggee mbir mi ba tey kenn ku noppalu amul. Ñu ngi téléphoné, ñu ngi laajte, kenn ku ci nekk yaa ngi seet nu bis bi gën a rafete ndax ñu terale ko gan bi. Kon nag mu ngi leen di wax marhaban, tey ñaan lépp lu ñu fi def rek suñu borom nangu ko. Di leen gërëm bu baax a baax moom ak njabootu Sëriñ Balla gi yépp, di siyaare ak di leen wéral itam ngërëmam Sëriñ Maam Balla Maxtaar mi nga xam ni tànkam, jógam ak toogam yépp sëriñ bi la ak lu wone sëriñ bi. Loolu yépp it nee na mi ngi koy dugal ci liggéeyub sëriñ bi, ndax liggéeyub sëriñ bi dong la suñu borom nangu. Kon nag mi ngi koy jox addiya, di leen siyaare bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Kàddu gi jox ko Sëriñ Alxaaji Fallu Ñang mi nga xamante ni moo ñuy defal waxtaan wi jëm ci bis bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, muy 18 safar di màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gi. Sëriñ Alxaaji Fallu, bisimilah.
Allahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ñoo ngi nuyu kilifa yëpp, di ci jiital Cheikh Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadou Fadel, di teg njaboot ak Sëriñ Balla Coro yëpp, di ziyaara, di ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu mag bi nga xam ne moom lañ jublu, muy màggal. Di ñaan yi suñ boroom fekke ko ci jàmm te tal ko, te suñ boroom nangul ñu suñuy jëf, fulul ñu ko, dencal ñu ko fu yàq agut. Di siyaare Cheikh Sidi Muxtaar moom mi nga xam ne mooy xalifatu am di tarixatu muridiya, ñaan suñ boroom yàggal ko fi ak mboolem taalibe yi bañ mën a motale li nga xam ne moo lañ yéene ci liggéeyu Cheikhul Ahmadou Khadim. Gannaaw loolu dañu ñoo waxtaan lool tuuti rek Loo xam ne daayira bi dafa baaxoo ni mu koy defee ci at mu ne, tànn ay pénc ci pénc Sëriñ Tuuba, yóbbu fa waxtaan woo xam ne day boole nit ñi ci màggal gi. Ren ni ko mbokk mi waxee léegi, mu tànn kër sëñ Balla Coro ak sëñ Adama Guèye. Waaye fu ñu fi dem, Rawdu Rayaahiin dafay am kàddu goo xam ne da koy sànni, wax ko ngir fàttali doomu aadama yi màggal gi ak li ko sabab, nuñ koy defe ak li nga xam ne njariñ yi nga xam ne am na ci. Kon kàddu yu gàtt rek lay doon. Ci turu Rawdu Rayaahiin la ñuy faral di defe lu mel noonu. Xam ngeen ne màggal moom baatu arab la boo xam ne dañ ko indi ci wolof rek. Màggal taazim, màggal. Loolu dañuy wax ne Seexul Xadiim moo ko njëkk a wax. Màggal moomu nag, màggal mbir wala màggal bis dafay lu am njariñ ci lislaam te yàgg fi. Fàttaliku waaju baax itam ak i jaar-jaaram ñu jariñ ca dafay lu yàgg ci jamono. Loolu Cheikh Mouhamadou Fadel waxoon na ko ci discours bi nga xam ne moom la njëkk a def ngir woote ci màggal. Boo gisee suñ borom di wax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam naan ko fàttalikul, di ko wax ay yonente yu jiitu woon, kenn ku nekk mu ko digal mu fàttaliku ko ngir mën a jël ci ay jikkoom. Ñi nga xam ne ñoom la jiite ñu mën a jël ci ay jikkoom. Boo xoolee ci alquran karim bu ci bare bare da ngay dégg wax na ko ne ko na nga fàttali ko Seydina Ibrahim, parce que fi kitaabi Ibrahim na ko siddiq la woon, nabi la woon. Ne ko na nga fàttaliku Moussa, kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. Ne ko fàttaliku Ismail, kaana sadiqal wa'd. Ne ko fàttaliku Idris, kaana siddiqan nabiyya. Kon yii yëpp dafay bëgg suñ borom di fàttaliku gaa yi baax yi, di jël ci seen melokaan yu baax yooyu nga xam ne yore woon nañ ko. Loolu rek mooy solos fàttaliku waaju baax. Loolu moo indi kon màggal ñu war a fàttaliku. Suñ borom waxaat ne wa man yuazim xurumatullahi fa huwa xayrun lah. Moo màggal, kon suñ borom moo ñu xiirtal ci ñu màggal xurumatullah. Wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa al qulub. Yooyu yëpp day firndeel ne kon fàttaliku lu baax la, fàttaliku lu am njariñ la, lu ñu war di def la itam, ndax suñ borom moo ko digle ci Alxuraan la ko digle. Tey màggal gi sant rek la, sant suñ borom moo ne la in shakartum la azidannakum. Waxaat ne i'malu ala daawud shukra wa qalil min ibadiya shakur. Loolu lépp mbir la yoo xam ne day wane ne fàttaliku ak sant lu am solo la, lu ab jullit di war di def la. Léegi Sëriñ Tuubaa moom am bis boo xam ne ci la woote ngeen ñu sant la ko borom. Wax naa léegi ne fàttaliku ay bis yàgg na fi ci jamono ji njëkk ji ba nëgëni. Boo xoolee tabaski mi ñuy def, Seydina Ibrahim ndigal lum nangoo na ci boromam ànd ko doomam, bi mu ko naree def suñ borom jotu doom ja, bis boobee lañ ñu jox ñu war di ko fàttaliku, di ci fàttaliku loolee nga xam ne moom la Ibrahima nangoo ndigal la ak doom ja ak soxna sa, ñu jël ay bind ci loolu. Waaye mawlidu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom itam lëm indi ci ay xéewal moo tax ñu koy fàttaliku di ci jël ci xéewal yooyee. Loolu moo tax kon lu mel noonu ak gaañu baax yi nga xam ne aw nañ fi, ñu ci bare bare am nañ bis yoo xam ne dañ leen koy màggaloon. Waaye li nga xam ne moo jox Sëñ Tuubaa beneen gëdd, beneen dayo bu wuuteeg li daan am, moom dafa jàpp bis bi nga xam ne ci la coono yi tàmbali di ko màggal, muy loo xam ne amutoon. Daanañ gis fàttaliku ngir ngel ñaay, fàttaliku ngir yu bare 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 bare, ba ci réew mi moom boppam sax di fàttaliku loola. Waaye Sëriñ Tuubaa moom bis bi nga xam ne ci la ay nattoom tàmbali, moom la jël muy bis bi nga xam ne moom la fas yéene di ci sant Yàlla, ndax itam ci la natt yi tàmbali, waaye mboolem ni mu am itam ci la ko am. Su ko defee ci loolu la digale, gannaaw moom lott na ci li ko Yàlla defal, mu sant ko moom dong, Mu digal mboolem taalibe yi ñu sant le ko Yàlla ci xéewal yooyu nga xam ne xéewali na ko. Bu ko defee moom màggal googu nga xam ne moo tax ñu koy def, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko digal ñu koy def, mu digg koy taalibe ñu koy def, dafa am sabab yoo xam ne moo sabab bis boobu. Ñaar rek yu gën a leer yu fës mën nañ ko cee wax. Mooy sabab boo xam ne dafa nëbbu, Yàllaa ko xam ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne jox na ko ko. Bi ci des mooy sabab boo xam ne bu feeñ la. Sabab bi nga xam ne dafa nëbbu, Seexul Xadiim moo ko waxal boppam, wala boog nekk lii ñoo ko indi. Muy fi waxe ne faddu gi ma faddu, li ko sabab, li ma dem tukki bi, li ko sabab mooy suñ borom moo bëgg ma am daraja, moo bëgg ma ramm sama nit, moo bëgg ma nekk kuy liggéey bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sarmadan. Waaye bi mu defee loolu nag, suñ borom dafa caa defal kiimaan, ndax ñim jàmmaarloo woon boroomi doole lañ, borom zahir lañ ci ay ngànnaay. Suñ borom ngir jox ko ngànnaay, ngir jox ko xéewal, mu dugal ak ragal ak tiit ci xolob ñi nga xam ne ñooy noon yi doon jàmmaarloo moom, ba kenn ñemeetu ko ni mu ko waroon ñemee. Ndax koo xam ne yoru ngànnaay, yoru dara, ba noppi fexe ba not leen. Not gi mooy yóbbu nañ ko nangami at, fu ne ñu jaare na ko ba noppi mënuluñ ko dara, te fam nekkoon jógewu fa, waaye ñoom fañ nekkoon jóg nañ. Kon sabab bu nëbbu bi mooy li nga xam ne suñ borom moo ko bëggal Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam, te mooy mu jox ko daraja joo xam ne kenn mus koo am. Ngir jox ko loolu nag, nooy na xoli noon yi ba mu nekk ci seen biir ba génn, kenn mos a dégg Seexul Xadiim mu ne om. Te bi mu jël see indaale la loo xam ne nii mosuñoo dégg ci histoire ku indi lu mel noonu. Sabab bi ko ñaareel mooy li feeñ. Li feeñ mooy diggante moom ak tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon not nit ñi, rey ñu bari, dàq ñenn ñi, tëj ñenn ñi. Moom mu ñëw ak melokaanam ak nit ñi niñ ko wutsee, ndax dafa jox boppam Yàlla, ñëpp wutsi ko. Ñi nga xam ne dañoo am ak kiñaan wala leneen, ñu ruuxale ko ci mbirum seytaane ak tubaab bi, wan ko ne ko kii kat soo ko bàyyee am congu lay waajal ci sa kaw, fas yéene ko faagaagal. Kon soo bis ñi ko ñëpp xamee, ñu tuumaal ko tuumaal yoo xam ne tegul fenn, fas yéene jàmmal moom, fas yéene ko faagaagal. Kon ñaari sabab yooyu mooy yi nga xam ne moo indi màggal. Benn bi feeñut, Yàlla moo ko xam, ndax Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla dafa bëgg mu am daraja ak maqaama yooye, moo tax mu teg ko natt yii, génne ko ay ñoñam. Moo ko waxee léegi, lam koy jox ci loolu la ko mën a joxe. Bi jees mooy digganteem ak tubaab yi ak tuuma yiñ ko teg ci kawam, wane ko ne dafa bëgg jihaad ba tax tubaab yi dal ci kawam. Dëgg la, moom dafa bëggoon a jihaad, waaye jihaadam dafa wuute jihaad yi ñu xamoon, ndax moom jihaadam dafa wax ne ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay jihaade, te loolu feeñ na, ndax li nga xam ne dina fexe ba not ay noonam ci xalimaam, loola bu yoroon jeesi ak i fetal du ko man, te Yàlla dimbali na ko. Te loola li koy firndeel tey, boo ñëwoon ci mantaxatu Bawol, fi nga xam ne fi la gën a baasam gën a nekk, dangay gis ne tubaab amu fi noonu jeexit. Ci misaal rek, tubaab amu fi noonu jeexit par rapport boo demoon ci yeneen gox yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nekkewu fa noona, jeexit jëm fa am. Boo duggee, boo jógee Ndakaaru di ñëw ba Njaaréem, boo ñëwee ci Buqaatu Mubaaraka foofu jumaa ji, da nga xam ne da nga fa gis, da nga fa yëg loo xam ne wóor na ne fii moom mbir a ngi fi, day wuutee la nga weesu. Boo fa jógee dugg si ba Tuubaa, da nga xam ne tubaab bi Sëriñ Tuubaa gañe na ko ci maanaam loolu nag ba ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bil ulumi wa bit tuqaa moo ko ko may. Ndax nit ñoom loo leen gën a bëgg lu dul àdduna rek ñu bàyyi la rek, loolu Yàlla loolu gën a bëgg loolu Yàlla rek ñu ko jox ko yow. Moo tax moom bëgg gi bëgg Yàlla moo ko may loolu lépp. Kon moom sant, kon loolu nag moo tax mu war a sant, ndax nee na lim am lépp ci bis boobu yi nga xam ne mooy bisu sawar, ci la ko Yàlla joxe maqaama yooyu nga xam ne moom la ko bëggoon a jox, may itam ci la ko ko may. Moo tax mu woote bisu sant. Sant googu nag moom moo wane ne am na bénéfice wala toll na Ci loo xam ne ci tukkeem boobu moo tee sant suñ borom, digal taalibe yi ñuy tam ñu sant ko, mu tàmbale ko moom ci boppam, moo ko tàmbalil boppam. Sëñ Mawlaay Bousso radiyallahu anhu nettali na ne lañ ca njëkk a def Sëriñ Tuubaa moo ko defal boppam, ndax dafa wax ne sëñ Mouhamadou Bousso magam moo jox Sëriñ Tuubaa aw bëy. Bi mu ko joxee bëy wi, Sëriñ Tuubaa ne ko mu dencal ko ko, mu téyel ko ko, mu téyel ko ko ay fan. Mu ne ko waaw, dana ko demal soppil ma ko am xar, mu soppi ko am xar, mu indi ko, mu ne ko téyel ma ko. Bi bis bi ñëwee la ko woo ne ko mu defaral ko ko. Bi mu ko defaree ba noppi mu ne ko def ko ñaari cër, benn bi nga jox ko soxna Aminta Bousso mooy waaju Seex Abdou Xaadir, bi gis mooy soxna Anta Bousso bale, mu jox ko ko ngir ànd ak nag lañ ko war a defare ci ay xaalis wala bu ñu wax ab rënd la ko mat, mu defar ko, ñu jox ko mbokk yi ñu xéewloo ko. Ca la ko waxee ne ko mboolem lu ma am ci daraja ci ay maqaamam ci bis bi la ko am. Kon Sëriñ Tuubaa ci boppam moo njëkk a màggal. Ñi nga wax ne booba xëy na 1921 mën nañ ko nattale ci la tàmbali lu mel noonu. Loolu nag ñi ko wuutu ci lañu wéyoon Cheikh Mouhamadou Moustapha gannaaw bi Seexul Xadim jógee wéyal loola, waaye màggal bu njëkk bi mu amee biñ ko diglee Seexul Xadim digal ko taalibe daan def naam, waaye anam jii muy amee daaw ko amee. Mu digalee ñu koy def, kenn ku ci nekk di ko defee sa kër wala fa nga nekk ak na nga ko mënee. Ci loolu lañ nekk ba Cheikh Mouhamadou Fadal woote ko, nit ñi di daje ci Tuubaa di ko def ngir mbir yu baree bare mën caa juddoo dana jaag. Kon sëñ Fallu moo woote jotaay bi amee Tuubaa gannaaw bi nga xam ne Seexul Xadim moo ko digle, digal ko taalibe yi, tàmbali ko defal ko boppam. La ci njëkk a def moom, la ci njëkk a def moom mu def ko. Waaye gannaaw bi bi fi jógee Seex Mouhamadou Moussa wéyal loola, jàpp ko ca anam goo xam ne yéesut fenn ba jóge fi moom itam Cheikh Mouhamadou Fadal wuutu ko fi wéyal loola. Waaye lan ca dolli mooy mu woote màggal gi ñu koy defee murid yëpp di daje Tuubaa di ko def ak lam ca wax ñu ñëpp dégg nañ ko, bëgg ñëpp jëriñu ak yu bari bari la ca wax. Waaye màggal moomu nag kon wax nañ sabab bi, léegi nan lañ koy defee màggal. Cheikh Mouhamadou Fadal moomu ñu wax nga xam moo ko woote, bi mu ñëwee discours bu mu njëkk a def da caa wane nan la ñuy màggale. Nan la ñuy màggalee mooy jàng alquran gannaaw joxe farata yi, loolu moom kenn waxaale fo farata yi julli jaamu Yàlla yi joxe ko, loo mën ci alquran nga def ko ak tudd Yàlla, jàng xasida, salaatu ala nabi, istixfaar, jox ku bokk, jox dimbali doomu aadama yi ñi nga xam ne amuñ dara nga leen leen miskin yi ak fuqara way aajo yi nga di leen leel berndeel. Loolu Sëriñ Fall dafa wax ci anam ne noonu la ñuy màggale, ndax màggal ñaari mbir la, doomu aadama ñaara ko set, mooy ruu gi ak yaram wi. Li nga xam ne moo jëm ci ruux gi moom la ñuy dundale ci jàng alquranul karim, jàng xasida, salaatu ala nabi, al istixfaar, jokk bokk, ziyaare bàmmeel yi, xabri yi, ak itam lépp loo xam ci lu baax nga di ko def. Loolu la ñuy dundale ak ruux. Soo demee ci jàkka yi, soo demee ci armeel yi, soo demee fenn, soo demee ci kilifa yi, la nga fay jëlee mooy sa ruux day gën di dund. Te loolu dañ ko war a mën a def ci biir màggal, ndax dañ fee war a yeesaat suñu ruux yeesu bi, waaye suñu yaram itam dund fi. Kon loolu moo tax bi ci njëkk mooy kon war nañoo dundal ruu yi. Ni ñu koy dundalee mooy yooyu ma wax, jaamu Yàlla yi, fexe ba waxtu duñu faat, luñ mën ci ay nawaafil ñu def ko, naafila ñu def ko, luñ mën ci jàng alquran ñu di ko def te baril ko, luñ mën ci tudd Yàlla, luñ mën ci dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko def, ak mboolem yu baax, ziyaare, jokku bokk, lépp lu mën ci baax ñi di ko def te farlu ca, te yéene ci Yàlla képp, yéene ko def ngir Yàlla képp. Beneen anam gi muy wàllu berndeel, yàgg na su ko wax, ndax sëriñ bi gannaaw dafa wax ne li tàmbale ci ginaar ba ci giléem, kon foofu moom bàyyiwul dara. Kon lépp loo xam ne nit mën na ko, ndax ruu gi soo ko defaree te amul yaram bu ko taawu du sotti, soo defaree yaram bi te defaroo ruu gi du baax. Kon moo tax da ngay berndeel Ruu gi ci yooyu ñu wax, te bokk na ci itam ci yooyu ñu wax sax, lii jotaay bi bokk na ci dundal ruu yi. Loolu moo tax Rawdu Rayaahiin sëñ Saliou joxoon ko ndigal muy berndeel ruu yi ci màggal, déglu conférence yi ak waxtaan yi ak yu mel noonu, berndeel ruu la. Waaye nag yaram yi ñëw it moom itam mbooleem li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, ñu sonn lu waaye man def ko, te loo ci def xeeb ko, te def ko ngir Yàlla képp, rawatina nga di ko jox di ko defal ñi nga xam ne ñoo war a ñoo ko aajowoo. Foofu itam danañ fi dund lu am solo, ndax nit ñi léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day màggal si waaye du màggal, màggal si waaye du màggal, mooy ñëw nga ci dëkk bi waaye boo leen li màggal laaj ci déglu waxtaan yu baax, ci jàng alquran, ci ay jaamu Yàlla, ci tudd Yàlla, ci salaatu ala nabi, doo ci def dara. Loolu nag ëpp naa def. Gis koo xam ne du màggal si dana waaye dana màggal, mooy ne mboolem li màggal laaj ci xeeti berndeel ruux ak xeeti berndeel yaram da cay taxaw. Kon li ñu war a def mooy fas yéene ba màggal si màggal, mooy nañ màggal nañ ñëw, waaye mboolem li màggal laaj ci jikko yu baax, ci worma, ci jaamu Yàlla ak mboolem yu baax yépp, buñ ci xeeb dara te di ko def. Loolu moo tax nga mooy nga nekk fi nga màggal fi ba noppi màggal, wala nga nekk ci dëkk bi màggal. Kon berndeel yaram yi buñ xeeb dara, buñ yéem dara itam, lu waaye am def. Sëñ Saliou Mbacké waxoon na ne màggal ki ñaar buñ dendee, ki koy def ak ki ko du def duñ bokk mukk. Loolu rek doy na sëkk ñu xam ne kon màggal am na solo, defee ni ko def ko defee bu baax itam am na solo, fonk ko am na solo. Bu ko defee suñ ko defee defee bu baax boobu, te mooy loo xam ne da ngay fexe ba ndax gannaaw ak cant la, la in shakartum la azidannakum wala azidannakum. Kon buñ santee mu dolli ñu sant nag, pas-pas la ci xol, làmmiñ ñu wax ko, ñu nga jëf ko, da koy jëf, sa làmmiñ di ko tudd, wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, sa làmmiñ di ko tudd, sa xol fas ko. Lu mel noonu moo di màggal. Bu ko defee moom màggal moomu dafa bari ay njariñ yoo xam ne manes na ko cee jële. Kenn ku ne xam na ne màggal bu ñëwee bu yàgg rek wax nañ ci wàllu économie lu ëpp 200 milliards wax nañ ne ci màggal ak daaw gi am na day dugg, ndax xaalis bi dugg ci màggal kenn xamul ne ñoom dañoo rek seet loo xam ne jàpp nañ ne lu néew néew war na ko mat économiste yi. Wàllu politique day defar réew mi, ndax mboolem politiciens yi ñëpp kenn ku nekk bala ngaa am jàmm da nga teg tànk Tuubaa ñuy waxtaane diisoo, sëñ bi di joxe ay ndigal di jubale. Wàllu jokku bokk ñi gëñu ñoo xam ne nangami at doon leen gis, wala koo xam ne at mépp gisoo ko, wala sa soree de jamono léegi ak jafe-jafe jamono tax na léegi ni ñu war a mën a gisee duñ ko gisee, famille yëpp dajawaat bokk gi dundaat, ñu waxtaan seen biir jubale doomu aadama yi. Kon mbirum social dugguwaale social société bi dañuy gën a beesaat, ndax xamante bi day yokku, jëflante bi gën a yees, ña réeroo woon gindiku. Am na lu am solo loo xam ne ci jotaay yi nga xam ne danay am kër Seexul Xadim am na, mooy ay famille yoo xam ne Yàlla defoon na seen diggante am ñagas-ñagas, waaye ci biir xikma ak loo xam ne Sëriñ Tuubaa Yàlla may na ko ko, famille yooyee ñu defarale leen fii ci Touba Mbacké. Loolu mi ngi am. Loolu kon wàllu social li mu ciy def, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy murit, nga xam ne bu màggal amee bala nga am jom rek teew Touba. Bu ko defee léegi bokk gi dund, lépp dund. Naka doon li ñuy wax mooy ziyaarawaat kilifa yi, bu koy sagru dund diine ji, nit yi diine yi gis nañ leen, ndax ñoom ñëpp amul fenn fuy des ci Sénégal. Te jotaay bi nga xam ne Rawdu Rayaahiin dana koy organiser ci guddig màggal, la cay teew ñoom ci seen bopp ñoo ko waxal ci kër diine association islamique, amul fenn ci Sénégal mel na ndaje moo xam ne lu mel noonu dana fa daje. Kon muy lu am solo loo xam ne màggal dana ko jur ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu nu culture aydan, wàllu culture, ndax xam-xam lii ci la bokk, dundal xam-xam. Kenn ku ne gis na xam ne màggal soppiku na ci wàllu xam-xam, ci njëriñ li foo toll boo màggal suuf sax mel na ni yaa ngi màggal ci li ngay déglu, ci li ngay seetaan lu mel noonu. Loola nag Yàlla defal na Rawdu Rayaahiin ci ndigale Cheikh Saliou, ñu ko njëkk a tàmbali ci lañ bokk, ñoo ko njëkk a tàmbali di ko def, di woote Di def ay émission yi ngeen di gis ci rajo yi ak yu mel ni yu baree bari yoo xam ne màggal ci wàllu xam-xam ñu ngi dund bu baax a baax a baax. Kon ci wàllu social ak wàllu société, wàllu économie ak wàllu culture, wàllu politique, yooyu benn bu ci nekk màggal am na njariñ loo xam ne fi ne mëntut a dellu gannaaw, mëntut a dellu gannaaw. Loolu kon lenn la ci yi nga xam ne war sa man sa ko wax ci njariñ yi màggal. Kon daal nañ xam ne bisu sant la. Sant nag gannaaw Yàlla moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, nañ ko def, waaye nañ ko defee ni nga xam ne noonu la ko Seexul Xadim bëggee woon, noonu la ci tegoon ak njabootam, ak njabootam noonu lañ ci tege, ñu nekk di ko doxal ba nëgëni. Kon nan Yàlla ñaan Yàlla fekk ko jàmm te Yàlla may ñu ak tal ak man bañ koo def ni mu ko sàkkoo. Lu ci jub ci Yàlla la suñ borom, lu ci dëng ci ñun la ak tëlee tax, waaye bëggoon nañ mu rafet mu jekk. Wa ma zalika ala Yàlla Yàlla dimbali. Wasalaamaaleykum.